Go kurwa lasan da nooro Bamba jaar ak noonu Yàlla jahra fil bahri wal bahri wana la dahra. Saytaane bànneex ak bakkan ak duniya ku leen fetal daaneel nga noon yu bon ya Bamba jaar ak ñoom jaadu nafsi boobe sëriñ sankonan fi absi xataltu fil bahri la wax saytaana ab ka boo xayral wara awta.
Jërë ngeen jëf mbokk yi déglu rajo Baol Média FM, ñu ngi leen nuyu baax, di leen ziar, di njëkk suñu ak suñu ziar xalif général kullu murid, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér, di ziar mbooleem kilifa diine yi, di leen bége, di leen ñaanal jàmm, di ñaanal itam taalibe yi, suñ borom defal leen man, defal leen wér, defal leen yokk, di ñaanal itam ñi nga xam ne dañu tawat, suñ borom defal leen ak wér itam bañ jóge fa ñu nekk ci hôpital ya, ñay faj itam yal na leen Yàlla def wérug mën a faj. Di ñaanal itam ñi nga xam ne ñoo nekk ci kaso yi, te comme ni ma koy waxee rek, jamono yi ñetti balaa moo am, mooy balaab feebar, balaab ñàkk ak balaab kaso, te mu dal Sénégal, yal na ko suñ borom jële. Bu ñu xoolee heure bii daaw wala daaw jee corona la woon, waaye nag heure bii ren moom daanaka balaab kaso la ak tàbbi ci géej gi ak accident. Yal nañ ci Yàlla musal, musal ñu ci, musal ci bépp jaam, musal ci képp koo xam ne nii rek da ngay dund, moo xam loo mën a doon, suñ borom sàmm leen, sàmm ñu. Ñi nga xam ne daal ñoo fa ne, yal na leen Yàlla dénk itam xolub muñ, te xam ne la Yàlla jox xarit ba ci màqaama te mënu koo jëf, natt la koy xayma. Tey nag ñëwal nañ yéen ci seen émission, yaakaar naa daa ngeen ko am ay jamono, nee na fi woon tekk nag muy diggante 12h ba 13h. Tey nag ñu jaglee ko xibaaru safar yi, maanaam xibaaru màggal gi. Ñu waroon koo commencé démb ci altine ji, waaye gis ngeen démb taw bi, Yàlla dogal mujjul sotti, waaye incha allahu rabbi fii ba màggal ga daañu ko def sax ci lu dul 12h bi. Daañu fexe jokkoo ak ñi ci gox yi ak goxaat yi, rawatina mbooleem ñi nekk ci rajo bi, jokkoo ak ñoom ngir ñu jottale lay xew seen koñ. Su boobaa lay xew seen koñ nag dina romb ku def ab tàntam di cant wala di màggal, mën naa romb lool, mën naa yegg ba ci ndox yi nga xam ne nii taana fa, te du doon taataa bu ndaw, doon taataa bu mag boo xam ne dañuy soxla ndimbal ci état bi wala ñuy soxla ndimbal ci mairie bi, ngir buñ ko déggee ñëw dimbale leen ci seen ndox moom. Mën naa yegg ba ci fiilu courant boo xam ne dafa dagg di laal suuf, wala mu jegeem ndox, wala mu doon pot lampe boo xam dafa dëng, wala mu daanu, wala mu doon fiil koo xam dafa nekk ci suuf. Su boobaa ku ne am nga sañ-sañu mën a dugg joxe ko, wax fa mu ne. Mën naa doon ñàkkum ndox mi itam, ndax man mii di wax ak yéen nii, daanaka ñu ci bari sama kër la ñuy roote si, te foofu ma dëkk, tund woo ma dëkk muy Daaru Manaan. Xëy na sax diggante démb ak tey mën naa tane ndax nekkuma fa, waaye daal fan yi wéy yépp sama kër la ñuy roote si. Loolu itam mu nekk lu metti, màggal gi jub si, ndox mi bari lool, taw bi, waaye taxul teewut ndox ñàkk. Loolu itam lu metti la. Duma ci wéet, maa ngi ci ànd ak Warxa Fall, waaye laataa ma koy jox damay ndokkeel mboolem personnelu Baol Média. Warxa, xam nga bis ne démb lañu defoon discours bu mag bañ defoon daaw, moo tax démb biñ ko annoncé ñu bari ñu ngi ñu doon déglu, waaye li sëñ Fallou doon wax rek, dañuy xaar xaat ji. Xaat ji daal, xam nga sëñ Fallou danaan wax naan nit day xaar xaat. Comme tey boo jógee fenn waray gaaw a yegg, nga nekk ca ginnaaw dëkk ba xaw a tendefal tuuti ba naan yow yegsi nga xaat, dañuy xaar xaat ji. Xam naa démb ñu bari ñu ngi doon xaar, waaye ji nga ni mujj demee, Yàlla dafa dogal ñu nekkoon ci yeneen yitte, ndax rëyaluñ ko woon, ndax màggalu sëñ Tuubaa moom bu jubsee dara du rëy lu dul màggal ga. Moo tax ñu ne daal nañ bàyyi, xam naa weer bii di ñëw, ut bii di ñëw nii, dina romb ñu màggal. Su ko defee ñu gën a waajal anniversaire rajo bi, ndax ci ut ci lañ ñu jaxase woon ak ñi ñu aaloon fréquence boobu, amuñu suñu fréquence bopp, muy 2020, bañ mujjoon ñun ñu ba ko, ndax yenn saa yi da ngay nangoo xiif pour lekk, nga nangoo tilim pour sangu, nga nangoo muñ pour yegg ci sa borom, muñ xiif, muñub lal, muñu nelaw, muñ bànneex, muñ kër, muñ lépp ngir yegg sa borom. Yàlla dogal itam ci ut boobu itam ci lañ ko commencé.
Ci lañ commencé waat suñuy programme ba ca 28 fan nag, ñun ñu taamu 28 fan nag ñu def ci discours may bañ defoon daaw. Léegi nag dañuy ñaan Yàlla gën a fekke yëf yi gën a soppeeku, gën a soppeeku bu baax a baax ci ñiy déglu rajo bi, ndax li ñu soxla ñun ñu mën leen koy jox bu baax a baax a baax, ndax rajo moom commercial mënu ci ñàkk, business mënu ci ñàkk, waaye ñun taxawaluñ rajo pour commercial rek, waaye dañ ko taxawal pour dëkk bi man cee gis seen bopp ci yi leen di jafe ak li leen di manqué ak li nga xam ne nii war nañ warlu nañ ko ak état, ak li nga xam ne warlu nañ ko ak mairie, ak li nga xam ne état warlu na ko ak askan wi, te askan wi war koo dégg, ñun ñuy jottali li état soxla ak li askan wi soxla. Soxna Warxa Naafiyo, danga naan mexeme a ñaaja.
Ñaaja.
Danga naan ñaaj fa tuluñ, bu dee baax na, bu dee dafa bu dee doxul bu baax nga neen ñaaj fa ndig.
Ñaaj fa ndig.
Aco doxalal kon ci li nga dégg.
Nuyuwaat nañ auditeur ak auditrice rajo Baol Média FM yëpp, nuyu internet yu Baol Média TV ca YouTube ba, Baol Média officiel ca Facebook ba, Baol Média FM ca Telegram ba, Baol Média FM ca Twitter, Baol Média FM ca Instagram ak Baol Média FM ca TikTok, Baol Média FM ci application digitale yëpp. Nuyu na ñëpp, ziar leen, dal leen ak jàmm ci xibaaru màggal gi, 18 safar oblige.
Su ko defee itam nag du caagi ne rek dama ciy ànd ak ñii ñuy déglu, mooy te mooy ñi nga xam ne ñoom ñooy suñu auditeurs yi, dama ciy ànd ak ñoom. Ñoom itam daañu leen ubbil ab ligne ci 88 628 19 05.
Ku ne la la manqué sa koñ.
Waaw, ku ne la la manqué sa koñ. Bu dee itam ñi nga xam ne am nañu lu ñu war a envoyé, maanaam comme yenn poto lampe yi nga xam day daanu ci mbedd yi. Ndax fan yële rek ci Daaru Manaan suñ côté boobu am na ci boo xam ne biñ ci waxee Yàlla dogal na ci la faju, xëy na Yàlla loolu dogalug Yàlla la rek, Yàllaa ko jaare ci ñun rek, waaye dafa waroon a faju. Booba itam mën nañu ko envoyé ci 78 WhatsApp la. 136 29 31. 78 136 29 31. Jama yow naa ji ngaa xëy si, xanaa sa oto dafa paanoon, yoon bee xat. Xam nga loolu itam, loolu yëpp itam li ko sabab mooy ndox yu Waaw, ne te non mën naa go xale léegi duñ teel a yow.
teel a yeewu.
Loolu yëpp li koy sabab mooy ndox yi ci mbedd yi. Fi mu toll nii démb moom ci moom wax ne tëli bi benn route bi lañ jël. Xam nga màggal gi jub si, tëli bi war a doon ñaar, ñu jël benn bi, te taw bi ku ne xam na ne jeexagul, ndax waa météo wax nañ ñu ngi koy signalé. Loolu itam dafa nekk lu doy waar. Xam nga 9 ba ci suba ba léegi nga nekk marché Ocass, du marché Ocass nga jógee bëgg a ñëw fii, xam nga loolu itam xaw na doy waar. Dee leen wàcc di dox nag, dee leen nàmm seen tànk yi. War xa xam nga nit yenn saa yi mu nekk ci koñ di fa dund ay xat-xat yoo xam ne te la ko sabab mooy ñàkk a teel a wax. Te ñun loolu daf ñu dal, ndax boo xoolee raaraan bi jógee Daaru Salaam.
Daaru Salaam.
Yaakaar naa léegi da nga koy jéggi yow. Ndax comme yaa nga sexaw ko. Moo dem ba gaar ba. Dañ ko daan teel a fàkk. Ren ran-ran bi man démb laay doog a gis ñu koy fàkk. Te dañ ko daan teel a fàkk, teel koo damye. Démb laay doog a gis ay oto taxaw fa, te sax daanaka defaguñ lu am solo. Te loolu daan doon na dimbale safoor yi ci tegg bi. Ndax safoor yi nga xam ne nii ñoo daan jóge Mbàkke, ñoo daan jóge fu mel ne ay Kolobaan ak fu mel ne yeneen dëkk yi, wala ñi nga xam ne dañoo jóge Jurbel jaar ci xàllu mag wi, bu ñëwee dañ daan jaar yoo Daaru Salaam, jaar ci alt bi teggi, jaar ci raara bi dem. Waaye boo xoolee ren dafa mel ne dañ cee yeex a jublu. Te it yeex a jublu gi sabab na am na taataa bu mag ginnaaw bala ngay àgg pencum Daaru Manaan, bala ngay àgg ci selente yi jëm ci pencum Daaru Manaan ci raay bi, ci ndaam fi jàkkaarloog jumaay sëñ Murtala ji, mooy ci école yi. Foofu itam am na taataa bu mag, te taataa bi dafa bari ay poto poto, ay camion daanan ci lab, maanaam daanan ci ngiro. Loolu nag dañ ci waroon teel a jóg sotti ci ay xeer, ndax bu dee comme Touba ren bari na bâtiment yu ñu toj ci gaar ba, buñ jëloon xeer yooyu ramassé ko sotti fa, Oto mën na faa jaar, mais bu boobaa bu demee ba, waaw, bu demee bay dugg ci ndox mi rek lay dugg, mais mën naa bañ a ngiroo ci taataa bi, mën naa bañ a ngiroo ci ban bi, ndax foofu dafa bane.
Waaw, am na solo parce que bëri na koñ yoo xam ne daanaka ci Touba noonu la mel. Bu xasee taw ba sebet rek, day am mbedd yu bari yoo xam ne dafay fees ak ndox. Léeg-léeg sax di nga dëkkee ci boor boo xam ne dangay obligé nga xuus ci ndox mi, sinon doo dem, ndax mbedd boo jaar day fat ak ndox. Te xuus moom gënul, ndax fonce mbedd yi ñu ngi ci ndox mi, ndox mi mën na ñëw ba muur fonce mbedd, kàmbu yi ñu ngi ci ndox mi, yi dox ci suuf ñu ngi ci ndox mi, waaye tamit microbe yi ñu ngi ci ndox mi. Ngay xuus, sol daal di xuus, soo génnee léeg-léeg bu fekkee da ngay xuus pour ñibbi sa kër, soo demee di nga am eau de javel, waaye boo xuusee noonu rek génn duggaat ci oto yi, riisontewaat ak nit ñi, am na yu bari yoo xam ne mën nga ko transmettre ñi nga xam ne ñoom ngay laalanteel ci diggante bi ba ngay yegg fa nga jëm. Loolu yëpp nekk loo xam ne lu mat a bàyyi xel la. Te màggal gi ñëw na, yoon bi aussi comme ni ñu ko waxee démb ba léegi daanaka benn yoon moo am, ndax lan mi ngi taw, su tawee ndox mi fii lay stagné boo weesoo rond point bi rek. Te loolu nekk na loo xam ne aussi lu mënoon a ñàkk la, ndax ay at ci ginnaaw ba léegi mu ngi taa ay at, chaque année ñu wax ne dugal nañ nangami milliards wala dugal nañ.
Gars yi ñoo gënoon a xam ne màggalug ren gi ci nawet bi lay nekk. Te fi mu toll nii waa météo nee nañu day taw ba màgg ba romb màggal ga.
Effectivement.
Xam nga démb waxoon nañ Waaw, démb waxoon nañ ko.
lañ nekk.
Man kay damaa xamul maanaam mbir mi fan la dese. Doo xam ndax ci état la dese, doo xam ndax ci ñin dénk mairie bi ci la dese. Doo xam ndax ñi nekk ci diggante bi ci la dese.
Loolu la, ndax heure bi daaw la ñu waxoon la fi ministre de l'intérieur ñëwoon, heure bi daaw la waxoon ne dugal nañ 24 milliards pour ñu defar dëkk bi. 24 milliards yooyu noonu, ah man de dem naa fi ci ay koñ yu bari Touba, waaye demagut ma ci benn koñ ba ressentir ne fii def nañ fi ay junni, waxuma laa ay millions ba yegg ci ay milliards. Te dama yaakaar ne 24 milliards fu mu dugg, waxuma laa biir dëkk ba, waaye buntu mairie ba sax dana set.
xam naa Waa léegi xam nga mbir yi boo koy xool, doo comprendre, ndax bu fekkee dañ ne Touba ci kanam ñoo defar tëli bi, ñu ne waa état bi ñoo defar lii, te yow li ñuy defar yow gisoo dara lu baax. Kon mbir mi am na lu ci ruube. Kon mbaadu ay dóor da ci am. Ndax man bu dee xayra, man xayra fi ñu doon wax ne defar nañ ko, tey la gën a bon, te am na ñoo xam ne ba léegi amuñu ndox ndax seen tiwo yëpp tooñ nañ leen. Moo tax mbir mi daal war xa.
Am tali yoo xam ne ba léegi, ku nekk xam na ne màggal gi moom oto yëpp ay ñëw, oto yu baax yeeg yeneen oto yi nga xam ne waaw, Yàlla la Yàlla xam doy na, oto yëpp ay génn.
sama comme
Donc am na mbedd yoo xam ne waroon nañ ko mën a defar ba oto bu fa jaar dem. Ba nii may wax ak yow nii, bu tawee yenn taw yi am na oto yoo xam ne duñ daw.
Te moom daal xam naa ne war nañoo gën a mën a jàppale taalibe yi, jàppale sëñ bi ci dëkk bi. Comme ni ma ko doon waxee rek, ñi nga xam ne jamono ji ñoo ñuy déglu. Xam naa Baye Alassane Mbow moom déggante nañ sànq. Mu mel ne dafa am ci lu mu ne. Ñi ngi jéem a jokkoo ak Ibrahima Khalil Diop. Su ko defee ma bàyyi la kàddu gi en attendant ma wax ak Oumy Star.
Waaw, comme ni ma ko waxee sànq rek, ba nii may wax ak yow, am na ci oto yoo xam ne bu tawee duñu daw. Am na ci koñ yoo xam ne bu tawee oto du fa àgg. Am na, man dem naa fi xew ci benn koñ boo xam ne oto ya nangu ñoo agsi. Fu mel ni que Saam, ci biir Saam oto yi duñu nangoo àgg foofu noonu. Léegi imaginer gan bi nga xam ne dafa jógee dëkk ak dëkk dugg ci oto, oto bi ne ko fii laa yem, dangay dox dem. Am na koñ yoo xam ne boo jëlee taxi boo ne ko koñ tel laa jëm, mu ne la mënuma àgg foofu, dafa am ndox wala mbedd yi dafa bëri kàmb wala dara. Léeg-léeg di ngay jël taxi sax jëm ci ab diggante bu gàtt, mu fayeku la lu cher.
Nga gis ne ku daan génn dëkk ak dëkk def 5000 francs ci poche am, daan ñëw dox soxlaam ba mu àgg, bu àggee te ci 5000 francs yooyu noonu, da ngay gis ne kooku léegi buy ñëw màggal su indee 15 000 francs sax du ko doy. Ndax lan? Mbedd yi joué nañu ci, ndoxitaay joué nañu ci, ndax tax na ba taxi yi nangootuñoo dem ci yenn koñ yi. Bu fekkee koñ ba nga jëm dañ la daan taxé 1000 francs, tey jii nii 3000 lañ lay taxé ba 5000 sax. Paas yi moom waxatuma ko ndax commencé naa yokk.
Wax nga dëgg.
Oto yi commencé nañu yokk paas.
War xam naa bu fekkee ne kii na rek. Ñu xool Baye Mahmadan Sakho. Man nag war xa téléphone bi ma yor moom nga bëgg cee génne dara foog mu ne la xaaral te teeg ma koo jox moo gën a gaaw.
Dafa sant ñang. Waaye Dafa
Dafa sant ñang ma nga voilà. Mais li nga wax noonu war xaa lu am solo la. Gis nga Del làmb di waxtaan.
Lu am solo la.
Li nga wax noonu lu am solo la. Gis nga taxi yi. Xam naa ku mel ne Modou Lay waroon nañ koo am. Ndax ñoom ñoo mën a dimbali nit ñi. Fi mu toll nii Tey leneen li gën a mën a dimbali nit ñi, duñ leen bàyyi ñu daw, muy jakarta yi.
Surtout gan yi.
Ndax dana am tegg yoo xam ne nii taxi mënu faa jaar, sareet mënu faa jaar. Tey fu mel ne tey seen ruq boobu. Xam nga am booy dem tëli bi jëm marché Ocass. Bi jógee tëli bees jëm sexaw ga. Jëm marché Ocass, am na ci diggante yoo xam ne nii moom ci côté fi école bi ne. Diggante yooyu moom bu fekkee soppikul na ma ko xamee woon. Pour oto romb fa dina jafe. Wala lu ko may man naa doy waar lool. Te foofu itam man damaa gis ne daaw dafa mel ne doon sotti woon nañ fa ay xeer. Damaa xamul nag nan, parce que man keroog am nañ fa benn jigéen bu fa nekk boo xam ne biñ ci waxtaanee ak moom, parce que moom woote woon na ci rajo bi di ñaan njekk, maanaam di wut ñu dimbale leen. Biñ ci waxee bañ am ndimbal, damaa xamul nag defaru ñug-ñug la xuma, mais mel na ne jamono boobu xawoon naa tane. Waaw kay, waaw kay, waaw kay, jërëjëf Fall. Su ko defee rek warxa ñu safoor yi nañ gën a bàyyi xel ñi nga xam ne ñoom ñooy nekk ci ñoom ñooy dem ci quartier yi, gën leen dimbale.
Surtout loolu. Surtout loolu, parce que kenn werantewul ne yoon yi metti na, waaye chauffeur yi ñoom tamit nañ ci jàpp bu baax a baax a baax, yokkum paas mi, ndax am na diggante yoo xam ne am na ndox dëgg la, yoon bi neexul dëgg la, waaye nag yenn taxe yu cher yi moom wax fa dëgg Yàlla am jaaduwul. Te booy xool danga naan lii moom tegul fenn lu dul ci nafsu, rawatina su gan yi ñëwee, dañ yërëm gan ñi.
Waaw.
Mënoo accueillir ay gan ba pare ñu ñëw nga di leen teg loo xamante ne ni yow gan day ñëw sax paas ba mu indi woon pour aller retour, su ñëwee dañ ko koy taxé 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 ba paasu retour sax day tëdd guddi di ko xalaat. Loolu day xaw a doy waar.
Boo jógee itam ci forage Daaru Manaan, mel ne lu jëm gaar ba ci xàll wu mag wi jógee ci forage bi. Te poto lampe yi nekkoon fa. Bala ngay yegg ci poste courant bi ci tëli bi, côté boobu dafa taawoon ba daanaka làngale na lu war a mat ñeenti kër. Làngale na ko ci penku bi, làngale ko ci soow bi. Ba jëm ci bët gànnaar bi. Foofu itam bu ñu leen taxawut dina xaw a doy waar lool. Yegg guñ nag tëli bees de, côté kër ko ñoom yaay faal. Yegg guñ foofu. Nga xam ne foofu am na ay jamono sax poto la kii bi fi newoon, poste courant bi fi newoon daana def ay jéeya. Ndax ndox mi da daan dem ba yéeg ci daanaka ba agsi ci bunt bi, ba nga xam ne bu fa gën a taxawee mën naa am ay mbaggam ngay gis. Foofu itam bu ñu leen mën a taxaw dina baax trop. Trop trop. Boo jógee foofu, war xaa di jëm, xam nga am na lu ñuy wax ay aneer, dama xamul nag nuñ ko mën a waxee ci aneer, dama xamul nuñ ko mën a waxee ci wolof. Maanaam boo jógee foofu, mel ne lu jëm sanc yee itam. Bala boo paasee guy bay say, am na geneen guy gooy dab doo ko yegg mbusoobe. Foofu itam nam daan mel itam doy na waar trop. Bala ngay àgg ci pàkku Xelkom bi. Te yu mel noonu foofu xaw naa àlle, daanaka nit ña fa dëkk bareegul, donte ay yoon la yoo xam ne ñu baree koy soxla, mais yu mel noonu tey buñ yenn mbalit yi buñ ko fa doon jël di ko fa xëpp, lu bari mën naa faa bañ a am.
Dëgg la, waaye nag sëkkee mbalit bi tamit léeg-léeg dafay xaw a doy waar, ndax bu tawee mbuus yeeg yu mel noonu day fiyaat. Bu fekkee fuy taala ñu sëkkee ko mbalit, Mais mën nañ ut ay gravats, tabax yu ñu daaneeloon ci gaar ba. Am na ci yu bari yoo xam ne mën nañ ko utiliser pour.
Dafa mel ne Baye Mahamadan Sakho mooy dugg. Dafa mel ne mooy woote, kon xaaral ñu jël ko.
Ñu jël ko te ñëwaat di fàttali tamit ne mën ngeen woote.
Waaw, ñu fàttali mbokk yi rek ne képp koo xam ne fa nga nekk am na ay jafe-jafe ci manqué ndox ngir kilifa yi dégg la, wala mu am ay taataa yoo xam ne soxla nga ci ndimbal pour kilifa yi dégg la, wala poto lampe ya fa daanu, wala ay fiilu courant yoo xam ne leer na la ne mën a def jëye, ubbil nañ leen ligne bi. Ku mu neex mën nga woote ci, mën nga envoyé sa WhatsApp ci 77 177 43 70, 77 177 43 70. Photo bi nag li tax muy bu fekkee ne comme yow waxoo, da ngay photo wala nga def vidéo envoyé ñu, parce que nettali ca la nga teg sa bët, ndax bëgguñu ku toog fële rek wax ne def na nii, def na naa, mel ne bu ko defee léegi ñu ji ñu ñuy saboté. Ñu jël Baye Mahamadan Sakho, moom mi ngi foofu ci Touba Sexaw ga. Baye Mahamadan.
Salaamaaleykum.
Maa ngi lay ziar Sakho, maa ngi jégalu ci yàggaay bi ci ligne bi.
Ñu leen di ziar bu baax a baax ak soxna Warxa.
Yal na Yàlla nangu ziar.
Di rafetlu liggéey bu baax a baax a baax.
Yaa ngi ci xibaaru yi ñu jagleel màggal gi.
Waaw.
Ñu am yéene rek nit ñi.
Waaw.
Màggal gu mucc ayib. Waaw, ndax bu ko defee nag ñu jafe-jafe yi nga xam ne mi ngi fii ci seen ruq yi, nañ ko wax kilifa yi dégg ko.
Waaw.
Moo xam manque ndox la ak lépp.
Wallaay desaan.
Bisimilah.
Jërëjëf sëñ Modou, ñoo ngi lay ziar bu baax, di ziare personnel Baol Média bépp. 88.5. Xam naa jafe-jafe yi de moom, sëñ Modou, xam naa li ci ëpp de mooy ndox mu taa mi daal moom xam naa.
Ndox mu taa mi.
Ndox mu taa mi daal am na ci barab yoo xam ne boo fa jaaree moom. Wax dëgg Yàlla, man li ma ci metti, xam nga ki dëkk ci dëkk bi moom dana xam fi muy teggi. Mais gan gi ñëw sëñ bi guddi yor oto wala yu mel noonu dugg ci ndox moo xam ne xamoo fooy génn ji, mën naa loolu daal xaw na maa jaaxal moom. Waaw, loolu daal moom mën naa jël matuwaay bu baax a baax a baax a baax. Ndax ki fi dëkk moom dana xam fi muy teggee fa muy jaar, waaye koo xam ne gan la fi jekk-jekk sëñ bi ñëw dugg ci ndox moo xam ne xamoon foo koy wërë yi. Loolu daal moom vraiment moom mat naa jël ay matuwaay, wax dëgg Yàlla.
Yéen foofu ci sexaw gi. Yaakaar na ma ne foofu ngeen dëkk ci sexaw gi.
Ci yaa ngi Mbusoo bi, man Mbusoo bi laa.
Mbusoo bi, waaw, ci côté kër sëñ Cheikh Aliou.
Kër sëñ Thierno Bousso, waaw.
Kër sëñ Thierno Bousso, yaa ngi foofu.
Arrêt bu mujj, man arrêt bu mujj Mbusoo bi laa dëkk.
Arrêt bu mujj, waaw. Léegi nan nga ñu mën a jàngate, parce que boo masaan jóge ci sump gi jëm lu mel ne garage, boo bala nga daan àgg ci côté kër sëñ Xabaan, foofu itam daanaka ab déeg la daan def te ñu bëri dañ koy soxla.
Xabaan. Dégg la fi ne oto yi fi ne bu ñëwee ba bu ñëwee bu ñu jógee fii ci sama arrêt bi nii jëm ba dem ba arrêt bu njëkk. Dañuy wëri jaari kër sëñ Thierno fa ne pour mën a dem. Nga xam ne passe bi fi ne 200 la, waaye démb 300 lañu ko def, ndax vraiment fi ñuy jaar da nga leen di yërëm sax ba.
Waaw, day metti, waaw.
Metti na trop, teg yi métti métti la ñuy teg. Moom daal xam naa yoonoo te vraiment xam nga sëñ Modou yoonoo gis nga ni mu amee solo yoonoo vraiment.
Waaw, yoonoo dafa am solo parce que booy xool daanaka xaaju Touba bi ci côté bët gànnaar bi yëpp daanaka foofu la ñuy jaar.
Gis nga 30 boobu. Moo wër sama kër, moo dem ba garage bu bees ba.
Waaw.
Dara dara arrêté wu ko.
Waaw.
Waaw. Dafa ñëw romb hôpital bi, ñëw ba ci kamb yi, mu tourné dem ba ci hôpital bu bees ba, ma kii garage bu bees ba, amul lu ko dog. Xam nga moom mbedd sëñ bu baaxoon vraiment aw teggale bu baax a baax.
Dëgg la, dëgg la.
Waaye gis nga ko rek moom daal xam naa daal waaye nag.
Waaw, ñu dollee wax rek, xam nga fi mu toll nii, xam nga jëf ji booy xool doo comprendre nu mu demee, ndax daaw mbooleem presse bi nekk ci Sénégal, waxuma presse corrompue nag. Waxoon nañ, xamaloon nañ autorité ne màggal gii di ñëw day tombeek nawet ba sëñ Bass sax waxoon na ko.
Waaw.
Waaw.
Day tombeek waxtu set moom buy xiin di taw, bu xiin di taw.
Te nag dañu gars yi nag dañu préparé wul dara, ndax boo xoolee Baye Mahmadane, ñun ñi nga xam ne Touba yaakaar naa depuis 80 nangam ba léegi ñu ngi fi. Dama daan gis gars yi dañ daan teel a waaj fu mel ne rang-rang bi nga xam ne moo jógee Daaru Salaam.
Waaw kay.
Jëm ren dañ koo yeex a defar. Ren man bërki démb jaar naa fa.
La ilaha illa doo dem.
Waaw, te buñ ko defaroon ak liñ fi toj ci ay miir.
Foofu boo ñëwee ba fi mu daggee yoonu jëm arrondissement.
Waaw.
Foofu ndox ma fa ne sëñ Modou kenn xamul lu mu toll.
Voilà.
Moom kay affaire bi kay moom vraiment daal.
Te ndeefal gi dafa xaw a bari nag.
Xam nga sëñ Modou, man li ma gis mooy dañoo war a bàyyi liggéeyu nawet.
Waaw.
Yaa may dégg?
Waaw.
Maanaam assainissement boo koy def da nga koy def 6 mois avant nawet, mais biir nawet ngay gas ay pax di tabax. Loolu mënut a dara du sotti. Waaw, li yàq liggéey bi yépp loolu la. Liggéeyu nawet daal moom sëñ Modou vraiment moom mënut a ànd ak ay assainissement, mënut a nekk.
Waaw, yow day loo ci wax, comme yow Yàlla dogal na génn nga dëkk bi, réew mi. Am na loolu boo ko waxee rek dina.
Ah, xam nga xam nga yow, xam nga am pax day màbb. Léegi boo gasee pax léegi mu taw léegi ci kawam pax ma màbb, loolu la ngay liggéey du sotti.
Doy na waar, doy na waar.
Loolu la. Mais nag maa ngi lancé benn ci ménage à part kii sëñ Modou.
Bisimilah.
Dafa am benn ay association bu bi sama koñ bi.
Waaw.
Def acte bu rafet boo xam ne mat naa siiwul. Parce que dañ daan dajale xaalis di ko safare.
Mais xam nga nu ñu def ren?
Nuñ def?
Jënd ay lampe monté ko ci poto yi, barke Sëñ Tuubaa.
Ah, mais nag Baye Mahmadan, sëñ Cheikh Mbacke bi muy taxawal daayira loolu la woon de.
Wallahi wallahi wallahi.
Ñoom dañ fi waroon ñëw sax ñu invité leen, parce que yu mel noonu Baol Média da ciy sawar.
Waaw, mat na ko de. Ñoom daal Man daal damaa xëy rek gis ma mbooleem poto yi ci koñ bi yëpp ñu monté ci ay lampe, barke Sëñ Tuubaa.
Yu mel noonu Baol Média da ciy sawar trop. Wax Boo paree nga xool heure balaa émission bee jeex.
Waaw, loolu de danaa leen ko wax.
Bu fekkee kii Ndax am na ñu mel noonu ñoo ñu nekk ci dëkk bi di def loolu, dañ ko war a yaatal.
Vraiment jërëjëf Baye Modou, sant nañ baax a baax. Am na solo trop, loolu am ak bu am solo la. Waaw, jërëjëf, Yàlla ñu ko yàgg a teewee, barke Sëñ Tuubaa.
Jërëjëf, am na solo, jërëjëf.
Xam naa moom bàyyi ba sama émission bi suba rek, incha Allah.
Jërëjëf, incha Allah rabbi, jërëjëf.
Maa ngi nuyu sama goro maam Góor Mbaye.
Dina ko dégg. Xam naa bu ñu xoolee heure rek dinañ xool naka lañ mën a def ba invité ñooñ, dégg nga.
Bu neexee Yàlla, baax na, jërëjëf.
Parce que loolu moom lu jar a yaatal la.
Am na solo loolu, waaw, bu ne boo ko waxee dana maa nekk bu
Baax na, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Am na solo, wax na lu am solo. Gis nga warxa, li mu wax noonu, xam nga ñu man tey man damaa yoroon saret Touba. Dama ñëw juróom juróom yi dama ko yoroon daanaka Touba ba Guédé, Touba yépp.
Waaw.
Ruq bu ne jaar naa fa. Ndax jamonoy saret juróom juróom, fu ne nga daan dem. Fii ñu daan wooyee Almadi, nga xam ne mooy ginnaaw tëli, nga xam ne buñ masaan bi ñuy yor sareet di jaay ndox, nga xam ne da ñun fa lañ daan gën a sawar a dem ndax moo daan gën a seer. Daanaka jamono ji ñoo gën a sonn, te mooy yoonu ñoom Ibrahima bi ak ñeneen.
Am na.
Waaw, war xa jëlal ma xool kii kan la.
Aja, comme ni ñu ko waxee rek, yéen tamit mën ngeen dugg ngeen participer fa ngeen dëkk ca seen koñ, la nga xam ne manqué na fa itam te ngeen bëgg ku leen ci jàppale ci màggal gi, ngeen wax ko. Moo xam ndax fa ngeen dëkk dafa taa wala fa ngeen dëkk poto lamp ya, lamp yi dafa yàqu. Mën nga woote ci 88 628 19 05 wala nga woote ci 88 628 81 08. Boo ci wootee nga daal di fësal fa nga nekk.
War ñu jël mbokk mi. Salaamaaleykum.
Aja, ñu jël ko.
Waaw kay, maaleykum salaam sëriñ bi.
Waaw, ñu ngi ziar.
Ay, ñu ngi delloo siyaar bu baax.
Yow la kan?
Man Mamadou Lamine laa tudd.
Mahamadou Lamine, noo sant?
Man Seck.
Ah, Seck, yow de nijaay ki ci studio bi nga. Nijaay nga ci man, nijaay ci ki ci studio bi nga.
Waaw.
Ah,
ay cekkeen.
Waaw.
Ay doomu cekkeen lañ.
Bisimilah.
Maam ci génn léegi suñ bàyyi jooju.
Waaw.
Dama dégg mu tudd ndox mi nekk ci côté maam boo toppee rana bi.
Waaw.
Ba jëm mel ni ku jëm pencu Ndaaru, maanaam fi ngay jaadee na jëm arrondissement.
Waaw, fi ngay jàdde, waaw. Côté fa fi studio bi newoon ay jamono, mbedd bi jëm noonu.
Foofu sëñ bi, foofu gaal rek fa mën a jàllale ni foofu koy oto mënu faa jaar.
Gaal mel na mu. Ah, bawol bawol ku ko bëgg a teg ci gaal mbaa du metti.
Dana yéeme.
Yow Daaru Manaan nga dëkk?
Man fu laa dëkk, waaw.
Waaw, man de Daaru Manaan nekkoon naa fa. Mbaa taataa yi daan am ci boo masaan jógee ci penc mi. Romb kër Baye Ibra Sarr, romb caameen yi, mbaa foofu melu nam daan mel?
Waaw, foofu moom meloon nam daal mel, waaye xam naa dañ koy sotti suuf laa yaakaar, ndax man démb rek laa ñëw moo tax.
Ah, démb nga ñëw, wax nga dëgg.
Waaye ndox mi ci kaw ran-ran bi. Sëñ bi, foofu moom gaal rek moo fay baax.
Ah, loolu de yéeme na.
Te gars yi dañoo war di anticiper, ndax liggéey ay canal yi mënoo koo def ci nawet.
Déedéet.
Maanaam fi dool bu nawet bi bu wàccoon nii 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 rek. Ci leen ko waroon a commencé, booba lay mën a sotti.
Dëgg la.
Ay manoo magal sax, maanaam bu defoon 6 mois nga ne da nga def affaire assainissement, mën ta sotti.
Man damaa yaakaar affaire yi am na lu ci rax quoi, ndax wax dëgg Yàlla waroon nañ ko man di teel a préparer quoi.
Man xam nga affaire da ngay xool yaa ay reer da lay jàpp, boo gisee gars yi yor seen i machine di xoos, maam ay reer da lay jàpp, da lay leer ne lii mënuñ fee sottal dara.
Mais yow mi nga xam ne dëkkoon nga Daaru Manaan wala Daaru Manaan nga dëkk, donte da ngaa tukki woon, yow gis nga ne raara boobu daa nañ ko teel a defar, mais ren man dem.
Bañ nekkee gone laa la wax, bañ gën a nekk xale. Chaque année bu daan jot ci ñun ci wetu raay bi la daan toog di seetaan quatre plan yi ñuy xoos rek.
Mangoog mangoog mangoog, voilà.
Waaye fi mu toll maam yoon bi dañ ko abandonné carrément, fi mu toll kenn xoosatul, xoos sax defatuñ ko.
Loolu nag buñ ko teeloon a préparé, parce que xam nga boo jógee foofu côté boobu ngay wax noonu, yoon boobu boo jógee jëm ca ngi gis gi ca bala ngay àgg ci côté armée diggante boobu itam ni mu daan taayee foofu ëpp na de, kër yi foofu sax dañ daan jóg ci ongle bi.
Yow déggoo maam bu maam fi paa bi wax ne fi ngay jaadee jëm arrondissement.
Waaw.
Ba ca fii côté forage ba laa la wax.
Waaw.
Foofu nee naa la gaal rek a fa baax.
Eh eh eh.
Maam ngay boobu xam nga nu ñu waroon def.
Waaw.
Maa oto yi jógee Mbàkke bu ñëwee foofu dañ fay yem, ñi yéeg gaal jàll, yeneen oto yi jàll leen Touba.
Ah, loolu day yéeme na moom.
Foofu kay mën na la demal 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 foofu noonu, boo fa demee ki gis li ma lay wax, yéeme na trop.
Loolu doy na waar. Doy na waar, doy na waar.
Mais dara, waxtaan bi moom neex na trop, macha Allah.
Jërëjëf, ñoo ko
bokk. Ni am na ci paa bi génn léegi tamit, maa ngi dégg mi ne seen waa koñ li ñu def ci pot lampe yi.
Waaw.
Waaw, safar, xam nga safar yi ñuy def nii sax, maam liggéey Sëñ Tuubaa moom Kenn mënu ko nat. Waaye lu mel noonu bu ñu ko doon gën a yaatal moom mooy gën yaakaar na mooy gën a am kii sax rey ay nag parce que boo bëggee dëgg Waaw.
Loolu moo ëpp solo nag. Non, moo dafa dafa ëpp solo sax. Ndax sécurité dafa nekk ci leer.
Waaw. Am nga boo xoolee ay yi ñuy def nii yëpp benn fan nga koy lekk mu jeex, waaye boo defee lii maam dafiy nekk ba faaw. Loolu moom moo pour man moo gën bokk. Astafurlah, Yàlla na ko Yàlla jégal bokk bu fekkee noonu la noonu la.
Non, noonu baax na, loolu moo gën kay, li nga wax kay loolu moo gën, parce que xam nga lampe yi dafa am mooy sécurité.
Waaw.
Waaw, sécurité.
Waaw kay, jërëjëf, émission bi neex na trop tey, am na solo.
Jërëjëf. Après bu fekkee mën nga ci am vidéo rek ci numéro bi nga ma woo nii.
Waaw.
Nga envoyé ma ko, dégg nga.
Waaw, léegi damaa génn, waaye bu nee kon incha Allah dinaa jéem a def vidéo kon.
Waaw, amul benn foofu moom xam naa ko baax, côté boobu moom xam naa ko baax, nekkoon naa fi.
Wuu, foofu kay yéeme na maa xam nga yoon bi dafa amoon solo.
Trop.
Dafa amoon solo ndax moo doon wàññi route nationale bi, embouteillage bi fa daan nekk yëpp moo ko daan wàññi, wax dëgg Yàlla.
Yoon woowu daanaka ñi jëm sancee Mbuso bi ci la ñuy jaar.
Moom kay boo jógee waan ay boo jógee maanaam yoonu Kaffrine boo fu jógee waan.
Ñi jëm Daaru Salaam. Ma ngoog.
Yoon bii ngay jaar ba ni ngay duggee Kër Ñang, xam nga Saalum Saalum bi daanaka ñu si bëri Kër Ñang la ñuy jaar. Sama mbokk yi, man Saalum Saalum la.
Waaw, ñu daan teggi.
Ah kay.
Baax na, jërëjëf.
Kontaan nañ ba, macha Allah.
Jërëjëf, am na solo, jërëjëf, jërëjëf Warxa. Waaw, mbokk moomu de.
Am na solo. Waaw, mbokk moomu kon yéen ñuy déglu tamit te ngeen am ay jafe-jafe yu mel ne yooyu mu cité noonu ak yeneen, mën ngeen dugg ngeen daal di koy fësal. Dina baax ndax ñi nga xam ne ñoom ñooy defar, xëy na léeg-léeg mu metti ci ñoom ñu mën a recenser koñ yëpp. Waaye bu kenn ku nekk wootee signalé sa koñ, dina tax mu yomb ci liggéey bi, yomb ci ñoom.
Gis nga Warxa. Warxa. Kii fi muy wax nii man dama kaa xam. 2000, xam nga mën naa ne sax 2000 ay 98 99 yooyu, jamono yooyu. Maa ngi nekkoon ma yoroon naa machine wal man ak sama mag ci yoonu Daaru Manaan bi. Mais 2000 am na ay jamono.
Daaru Manaan.
Man bu ma daan xëy foofu da daan taaba pour nga jéggi ko problème la. Boo de bala nga yegg ci kër Baay Makan lay, kër maam Makan, maam Makan lay, ñu bari ñu dëkkoon foofu xam nañ ko. Foofu yoroon naa benn machine boo xam ne bu nawet masaan jóg dañuy jóg. Taataa yooyu mu wax noonu da daan law ba yegg si foofu. Maanaam taataa yi bu ma boo masaan jéggi armée, xam nga bo ci ginnaaw armée Daaru Manaan am na fa taataa boo xam ne nii maanaam yaatuwaay gi ni mu daan mel sax ëpp na.
Waaw.
Boo demee ba ci boo paasee kër maam Makan, foofu ci kër ñi sant Jaañ teewoon, damay fàtte tur yi Jaañ ñoom, bu dee ñu ngi may dégg xam nañ ma, parce que ci buntu këram la machine bi ne woon. Taataa bi daan nekk ci tëli bi ba daan paase fi lawbe yi luye woon, da daan ñëw ba yegsi ci kii, nga xam ne daa nekk koñ boobu yëpp daa nekk bu nawet ñëwee ci jafe-jafe yu met la ñuy nekk. Kon loolu tam ni kooku duggee ñi la ñuy xaare keneen. Ci 88 628 19 05 wala 88 628 81 08. Waaw.
Waaw, am na aussi mooy tali bi jëm Guye Sew.
Waaw.
Mooy arrêt bi, arrêt ñoom gàpp bi, mooy fi rim yi taxaw jëm Sexaw ga.
Gàpp, waaw.
Am na ci diggante boo xam ne bala ngay àgg Pencum Baay Waad, tey ji bu tawoon fajar boo xëyee, comme li waa ji wax rek, charrette yi daanaka am gaal a koy gën a yomb. Te diggante boobu li muy gàtt gàtt, diggante fii rim yi taxaw ba Pencum Baay Waad, oto yi dañ ciy fayee ko 100 francs. Nga romb Pencum Baay Waad aussi jëm Guyu Sew arom ga, abaan na beneen diggante boo xam ne daanaka noonu la mel. Waxaale wuñ ci nag tali bi nga xam ne moom charrette yeeg oto yeeg, te foofu ay camion, daanaka xeetu oto yëpp a fay jaar. Loolu yëpp mu nekk ay koñ yoo xam ne même bu yow bu fekkoon koñ bu ruqee la sax nga mën a wax, mais koñ boo xam ne chaque jour nit yi ñi nga fay jaar, chaque jour nit yi ñi nga fay wax, ñi nga fay ñi ngi koy wax ñu di ko dégg, wax fa dëgg Yàlla am defar ko jaadu na. Te am na ci mbedd yoo xam ne defar ko yomb na, buñ fa sotti woon tuuti suuf rek daanaka mbedd ma maase. Am mbedd yoo xam ne yaatuwul te yomb naa defar.
Doy na waar war xa su ko defee rek maa ngi jot ay message yu bari nag, waaye connexion bi tam xaw naa sant Njaay.
Nañ
Waaw, mën nañu woote ci Waaw, mën nañu woote, waaw, mais message itam baax na, comme ñun nekkuñu fa.
leen moo gën a gaaw.
Ñu yónnee ñu message.
Waaw.
Wala vidéo bi ñu commentaire, danañu jàppale waale.
Dina am solo.
War xa bu ñu fàtte itam waa Ndindi, Baye Mor Seck ca Ndindi. Yónnee nañu message, ñoom itam nañu wax, su ko defee kilifa yi dégg ko, taxawu leen ci loolu, ndax itam gan ñi, dëkk bi ñu ngi naan xat na.
Mais man jàpp ma ne mbooloo mi moo toll noonu, waaye yoon yu nu jaar moo amut. Ndax xam nga démb man bi photo bi ñu ma envoyé, nga xam ne garage ba jëm yoonu yoon bi jëm yoon daaru.
Yoon daaru.
Ni mu xate. Loolu maanaam du oto yu taxaw. Mais pour ñu jàll mooy problème bi. Ndax bu fekkee ne ñaari tëli la ñu jël benn ba, pour jàll ci dina jafe. Waaw. Baye Mor Seck ci nit ñi ñu ngi koy nuyu baax di ko ziar, mais lu foofu itam ñun tam waa Mbàkke itam loolu itam xaw nañ ko jànkonteel, ndax booy dem fii nii, ndax buñ nee Touba dañ naan Mbàkke. Dafa mel ne itam loolu li ñu dal, li dal waa Touba noonu la amee itam ci waa Mbàkke, ndax tey bu dee tey fii ci buntu palaasu suñu jëwriñ ji Moustapha Thiam, foofu pour nga am foo jàll problème la.
Foofu aussi.
Man démb dem naa fa, mais daf xawoon na métti lool. Même booy dem ba ci yoon wi fi jàkkaarloog jumaay sëñ Cheikh Saliou ji, pour nga jàll itam problème la. Te man jàpp naa ne ndox moomu war xaa bu ko ñaari oto manxoon la cay des du bari. Ndax xam nga ndox moo taa ci kawub tëli du ngiraloo oto. Waaye bu demee ba wàcc tëli ba nag, ñeneen ñi nga xam ne dañuy xalaat ne buñ teggee duñ jaar ca biir ndox ma, ñooñu ñoom ñooy ngiroo. Parce que fañ jaar foofa dam yewul.
Surtout boo nekkee oto boo xam ne gan nga ci dëkk bi.
Voilà.
Léeg-léeg nga teggi ngiroo ci diggante koñ yi.
Ci diggante bi.
Te am na koñ yoo xam ne tamit gënul oto yi di teggi dafa jaar, ndax léeg-léeg dafay koñ doon koñ yoo xam ne dafay ay xale dañuy faral di fa nekk. Léeg-léeg mu doon koñ yoo xam ne dafay faral di xat. Xanaa xamoon ni sax léeg-léeg am koñ yoo xam ne teggi bu bari bu fa oto yi di teggi di jaar sax yóbbee na leen koñ ba di am ndox te daawul am ndox, mais oto yi fay jaar léeg-léeg ñuy ngiroog yu demee noonu, dafay dem ba dafay yàq tali bi. Travaux yi dafay dem ba dafay yàq mbedd koñ ba. Travaux yi aussi am na fi année boo xam ne travaux yi demoon ba quelques semaines avant màggal. Nga gis ne tali yu bari yi nga xam ne ñu ngi ko doon defar boobu, daanaka yàquwaat na. Kon li waa ji waxoon sànq rek dafay dikk, liggéey bi nga xam ne dañuy bàyyi ba mu ne këtt ne joon rek.
Waaw.
Ñu daal di koy defar. Daanaka bu màggal gi passé, mu daal delluwaat te na mu meloon. Te bu ñu defar, bu ñu demee bay defar, ñu defar loo xam ne dafay dem à long terme. Pour man moo gën liggéeyu court terme boo xam ne danga koy defar su màggal gi passé, nit yi delluwaat te lañ nekkoon.
War xa loolu la wolof naan jooni jooni. Am ñu naan ñab ñabal.
Ñab ñabal, waaw, man ñam Ñab ñabal boobu sax laay gën a.
ñab ñabal. Ñam ñabal de, ñam ñabal de dafay bari moom. Vraiment vraiment bari na fi trop. Ñuy xaar rek mbokk yi, yéen la ñu fi nekkal. Moo tax ñu joxe numéro yi WhatsApp yi pour ñi nga xam ne nii fa ñu ne soxla nañu, ndax defoon nañ ko fi daaw jéeg mbalit yi. Xam nga daanu dajul suuf. Ñi yore mbalit mi mënuñoo di doj fépp. Waaye ñun comme Yàlla dogal na bu ñu waxee am ñu nuy dégg. Ñoo ñuy dégg jottali ñeneen ñu wax ci mbalit mi rek. Waaye ren tam noonu la ñuy def ci taataa yi, ñi nga xam ne nii ñoom ñoo ñuy déglu te di ñu seetaan. Su ko defee rek ñu waxtaan ci fa nga xam ne nii ndox ma bari na fa lool. Bu ko defee bu ñu waxee, bu fekkee am na kilifa yu ci mën a jàpp, ñu jàpp ci. Bu fekkee ne itam maire bi mën na cee jàpp, mu jàpp ci. Bu fekkee ñi fi nekkal état itam, parce que ñi ngi déglu renseignements généraux yi, rajo yëpp la ñuy déglu, surtout ñun ñi nga xam ne boo demee ci YouTube fekk ñu ca, boo demee Facebook fekk ñu fa, ak yeneen ak yeneen. Ñun ñoo rawati. Te it loolu bu fekkee dañuy jàllale rek mën nañ ko jàllale. Loolu moom dina baax lool ci ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci dëkk bi. Ndax tey comme ni ma la ko waxee fii Mbàkke fi mu toll nii yoon bi dafay teg, dafay yoonu teggi. Ndax da nga gis ñuy dem Dakar sax teggi pour jaar nii, jaar Fatick, jaar Gosaas. Ndax yenn saa yi daf leen koy jaral, ndax bu dee da nga jaar fële ci APS beeg yeneen yi mën naa xat. Ndax foofu ñëpp nañ koy soxla. Mais bu fekkee yoon wi dem na ba nekk moom benn yoon rek la, tëli bi benn yoon rek la, nga dem bunt place Moustapha Thiam fekk ko mu xat. Nga dem itam ci, dafa mel ne Baye Mahamadan Sakho moo am lu mu war a mottali, xanaa ñu jël ko rek. Nga dem itam ci fii ci jumaay sëñ Cheikh Sall fekk mel noonu. Kon ñu jël Baye Mahamadan ba pare. Baye Mahamadan.
Waaw sëñ Modou.
Bisimilah.
Li ma tax a duggaat de mooy damay dénk mboolem ñi ci dëkk yor oto mbaa saret, ñu xam sëñ Touba mooy kan. Ndax sëñ Modou, comme ni ma koy waxee toujours, maanaam tubaab yi nga xam ne gëmuñu Yàlla, gëmuñu sëñ bi. Su màggal jotee mboolem bii dañ koy wàññi. Yow nga ne ci dëkk bi maanaam sëñ Touba teral la teraanga ci toll noonu, ñu nga gan ñi ñoo ngay takk seen biir. Loolu daal moom sëñ Modou mas naa yaatal bu baax a baax a baax.
Waaw, loolu moom doy na waar moom.
Waaw, mboolem fa saret daan fay 100 francs, 200 lañ ci boole ci naqar deret goo xam ne oto yi noonu moom daal.
Loolu daal moom sëñ Modou mat naa wax bu baax a baax a baax, man daal loolu lu métti la, Yàlla xam na ko.
Nañu waxtaan ak ñoom rek, mais nag bu fekkee Baye Mahmadan, bu fekkee oto yi dañuy tegg di jaar ci ndox yu di jaar ci foo xam ne mën nañ faa ngiro.
Waaw.
Damaa yaakaar ne xanaa seeraayu essence bi wala gasoil bi mooy tax.
Waaw, mais xam nga lu mu mën a doon, sëñ Modou, dañ ciy boole masla.
Waaw, maslaa moom baax na.
Mais dañ ciy boole ak naqari der goo xam ne moom daal doy na war daal, Yàlla xam na ko moom daal.
Doy na waar moom.
Gan ñi ñëw, sëñ Modou, dañ daj loo xam ne ci paas, barke Sëriñ Tuubaa, ba ñu ko wax nga weddi pour 1000 francs war na yóbbu ay 5000 lañ lay wax, kenn xam.
Ah, man mi wuy ma Baye Mahmadan.
Waaw.
Man mi joxe paas kay xam naa dara.
Waaw, jeex na. Kon nag lay xam ne wax bon loolu nag, sëñ Modou, mat naa bàyyi xel de.
Doy na waar, doy na waar. Ba pare doole dolli ci marchandise bi seer. Kalaas war gi nga xam ne soble rek lañ bëgg.
Lépp lépp, waaye loolu moom borom a ko yor. Modou, sëñ Modou, màggal. Màggal moom, barke Sëriñ Tuubaa Mbàkke, yoonu kenn newu ci, billaahi, Yàlla xam na ko.
Dëgg la, dëgg la.
Bu kilo soble doon jaay 1000 de, wóor na Yàlla danañ ko jënd, ndax sëñ bi kër ko dana ko fa def.
Ah, Yàlla nañu sëñ bi joolee jàpp.
Laa ilaha illallah, sëñ Modou, leen laa lay bëgg a xamal. Sama màggal daaw a dàq bu ren doo ko dégg mukk ci àddina, barke sëñ Tuubaa. Waaw, jërëjëf, noo ngi jaar bu baax a baax.
Baax na, jërëjëf. Jërëjëf Baye Mahmadan Sakho, bég nañ ci moom. Ñu fàttali rek numéro yi ñu joxe woon pour WhatsApp bi war xa 77 177 43 70.
70.
Waaw, 77 177 43 70. Jot nañ ci ay message yu bëri nag. Am na ci yu ñuy téléchargé. Xam naa après danañ ko fekk ci suñu plateforme digitale bi muy Baol Média F, Baol Média BFM ah. Voilà, 77 177 43 70 wala 76 wala 78 136 29 31. Su ko defee rek ñu gën a laa biire mbokk yi, ndax ni ko Baye Mahamadan waxee war xam. Xëy na am na yooyu mënut a ñàkk a yokk, ndax xëy na ni muy demee la, waaye nga boole ci waxtaan. Waaw, boole ci neex deret.
Waaw, ndax li mu wax sax dëgg la, yokk gi léeg-léeg moom nga dugg ci koñ boo xam ne wala nga jóge fenn jëm fenn, buñ nee laa yokku na sax mën nga cee am lu la naqari, waaye bu oto bi dawee ab diir di nga xam ne yokk gi jaadu na. Waaye nag li gën mooy leeralal client yi li tax nga yokk, waaye duñu ko def. Bu ñuy yeb dañ naan ku mën nga yéeg, ku mënul nga bàyyi. Te yow mu leer la ni bu kenn yéegul doo dem, du leen arrangé, ñoom duñ dem waaye yow doo dem. Ndax yabala fa bàyyi, doo dem ak sa xottu oto. Kon li gën mooy ñu joxante cër.
Di waxtaan.
Waaw, di waxtaan. Chauffeur yi bu ñu yokkee paas yi nañuy wax client yi lii moo tax ñu yokk paas yi, au moins client yi xam, waaye duñu ko def, dañuy yokk paas yi ba pare surchargé oto yi. Ñu bàyyi surcharge bi tamit, boo demee ba yokk paas tamit bul surchargé. Ndax yoon bi neexul, mënoo surchargé di jaar ci taataawu ndox yi, léeg-léeg ndox yi tis ci yaramu nit keeg yu demee noonu. Loolu yëpp nga war koo sóoraale. Yokk paas ba pare di surchargé moom mën naa ñàkk. Ba pare boole ci naqaru deret ak tontu gu naqari.
Tey nag war xa ñu dolli yërmande. Ñi nga xam ne dañuy ñëw ci dëkk bi di fi ay gan, ñu yërëm leen.
Dimbale leen.
Surtout comme jafe-jafe ndox am na. War xa nag ñi ma xam ne ñoom laa gën a bëgg nag ñu yërëm leen mooy way laago yi. Ndax yow doone clients yi bari nañ, diw mee dafa yor ay beeke wala dafa yor puus-puus, duma ko yeb. Loolu tegewul fenn. Nañu yërëm ñi nga xam ne seeni cër dafa matul wala seeni xel sëgg. Nañ leen yërëm bu baax, bàyyi leen xel te xam ne dund gu sotteegul lu ne xaj na ci.
Jombul kenn.
Waaw, te nag gis nga war xaa yenn saa yi nga gis ku taxaw ci tëli bi di arrêté oto. Borom oto ñëw ba taxaw ci ay tànkam. Gis ko mu yor ay beeke wala mu yor puus-puus, mu départ dem. Loolu rafetut. Nañ leen yërëm te xam ne ci lañu. Yàlla mooy def loolu, te yow mi yor oto bi xamoo fooy mujj.
Déedéet.
Nit day xalaat. Waaw, nañ leen yërëm bu baax a baax. Kon war ko xam naa daa mel ne waxtu yi sax 10 minute rek moo ci des. Ñu xaarani mbokk yi ci 88 628 19 05, 88 628 19 05. Ñi ñuy jot a door a jot, ñu ngi ci xibaaru màggal yi. Xibaar yi nag ay dëgg-dëgg la yoo xam ne dañ leen koy indil ngir la ko sabab mooy bëgg ñi nga xam ne am nañu njàqare ci fa ñu ne, moo xam ndox ma moo fa nekk wala poto lampe bu fa daanu, wala ñu am jafe-jafe ca seeni robinet, ñu jottali ko fii ndax kilifa yaa ngi ñuy déglu. Loolu moom xam nañ ci dara, ndax jottali nañ fi lu bari mu faju. Bu ko defee bu ñu jottalee fii nag, Ñu jottal ñun ak lantinoor lañ teewuñu diw. Waaw, bu ko defee buñ jottalee rek ñu jotandoo aajo ji faju, ñun ñëpp ñu bokk màggal màggal gu neex.
Loolu lañ ci jublu sax, ndax loolu moo ñu fi taxatee, ndax loolu moo ñu fi tax a toog, ndax bu dul woon auditeurs yi yaakaar naa toog di wax doo am benn njariñ. Waaye toog di jariñ askan wi moom moo tax ñu toog di wax. Kon ñuy jaajëfal ñëpp rek, di leen soññaar rek ni nañu yërëm gan ñi comme ni ko Baye Mahmadan Sakho waxee, nañu jàppale gan ñi dëkk yi aussi, ñu wax leen rek ñu yaatal gan yi. Touba moom ci yaatal lañ leen xam, kon nañ gën a yaatal rek. Su gan ñëwee ñu ànd ak ñoom màggal, màggalandoo ak ñoom. Kenn ku nekk rek la nga cay sàkku Yàlla dogal nga am ko ca, ndax xëy na teer dalal ay gan metti na, waaye nag gan mënul sonal dëkk ba raw la sëñ ba dajoon, borom màggal gi la mu dajoon. Yow mi nga xam ne yow yaa dalal gan ñi, gan mënulaa sonal wala gën mënul indi jikko bu la neexul ba teg la métit bu toll ni tarfatal ay ni ci la sëñ ba dajoon ca tukki ba.
Dëgg la, dëgg la.
Kon nag
tey boo gisee warxa nit ñun doomu aadama, lu ñu masaan dal ci bis dañ koy gaafal. Waaye sëñ bi dafa tànn bis bi nga xam ne ca la nattu bi tegee, maanaam dem gi. Te sëñ Moussa Kanaan bu dul doon demam gii wolof nasaraan. Ci la tànn moom. Ñun bu doon ñun ñii rek, ñun ñii. Ndax ñun ñëpp lanu daloon 2021, dal ñu 2020. Bu ñëwee buñ koy fàttali danaa moom danaa ngam. Doo ko sax doo ko defuk cant, waaye da nga naan balaa lay doon ci yow. Moom mu tànn bis bi nga xam ne nattu tege woon na ci kawam. Mu def ko cant. Kon lépp lu la waaye man di teg bis boobu na doonu cant. Kon nañ ko bàyyi xel bu baax. Li nga wax noonu dafa mat a am, dafa am solo. Denc bu ñaaw dafa gën jiiñte. Bari na ñoo xam ne nii bu màggal bi ñëwee lu ne da ngay denc li nga xam ne jàpp nga ne soo ko bàyyee mu saaw, man nga koy laajte, ndax itam laajte ci biir indi kersa lay indi, ndax am na ñoo xam ne boo laajtee si seen biir rek dañuy am kersa. Denc nga denc say bagage yépp yi nga war a denc, yi nga xam ne xalaat nga ne mën naa saaw. Ndax nag am ami Jóob dafay ñëw, am war xafaal ñëw fa. Am na ñoo xam ne buñ jëfandikoo ci ndab fañ toogoon lañ koy bàyyi. Am na ñoo xam ne buñ jëfandikoo daañu defar ba mu baax delloo. Nga denc, nga defar ba mu baax. Denc bu rafet moo gën nga jiiñte. Li nga xam ne nii nag mënoo koo ñàkk di jëfandikoo ca gan ña, nga génne ko. Loolu moo gën.
Moo gën. Loolu moo gën daal di ñaaxaat ñëpp rek ci ñu accueillir gan yi te nu mu waree, di wax gan yi aussi buñ ñëwee buñ nangu dëkk yi ëppale leen ci liggéey bi, ndax kaay leen sant la ñu wax. Kon ku ñëw itam loo ci mën a jàppee rek nga jàpp ca, bu fay gi ñëwee yow tamit nga am sa wàll comme ñëpp, ndax kenn ñaanul Yàlla kenn ëppale la ci sëñ bi.
Dëgg la. Am na solo, jërëjëf Warxa Fall, ñu ngi koy sant baax di ko gërëm. Tey moom lañu àndaloon ci xibaaru màggal gi. Baye Alassane woo nañ ko, jotuñu ko. Oumy Diop moom mi ngi ci résidence ci kër Sëñ Touba gi. Ibrahima Khalil moom woo nañ ko depuis booba léegi. Xam naa réseau bi itam ak nekk gi ñu nekk ci terrain bi mën naa sabab loolu, waaye daal lu mën di xew rek ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Ñi am yéene woon jaar ci 88 628 19 05, ñu ngi leen sant baax di leen gërëm. Ñi nga xam ne nii am nañu lu ñu yéene ñun, ñu teg ci suñu bët ngir maa gis bokkul ak maa dégg. Ñooñu itam te ñu yónnee ñu seeni message ci 77 177 43 70. Ñooñu itam ñu ngi leen sant baax di leen gërëm. War xa ñu lancé benn message. Parce que rajo ndimbal lay jariñ. Màggal gi incha allahu rabbi dinañ ci def tawfeex bu baax ci xale yi nga xam ne dañuy réer. Fu waay man di nekk léegi jumtukaay yi yomb na, fu waay man di nekk dinañ mën a jokkoo. Boo amee xale bu réer, ñaanuñu Yàlla mu am nag, waaye mënul ñàkk. Te du jar ngay ñëw ci rajo bi. Ñu ngi fii Mbàkke tableau caabi. Waaye fu waay man di nekk danañ joxe ay numéro yoo xam ne buñ déggoo ak yow, loo cay def mën nga caa def. Duñ ne la sax, duñ la jox sax facture ne la nangam ngay lañ lay facturer. Waaye boo danañ fexe ba yow li sa aajo faju, ndax yàgg nañ ko def depuis 2017 ba léegi. Ren dañ koy gën a taxaw ngir gën a dimbale xale yi, ngir gën a taxaw njaboot gi. Ñeneen ñi nga xam ne itam dañuy jëm fenn duñu ko xam. Rajo bari nañu koy déglu. Nañ ne sax mooy rajo Touba. Bu leen neexee numéro yi ñuy joxe, ku ci woote rek man nga ne man la diw sàngam.
Di sa gan, maa ngi fii, damaa bëgg a xam kër ga. Kooka bu ñu jokkoo ak moom, dañuy daal di communiquer direct ci rajo bi, ndax rajo bi defut lu gën a rëy màggal gi. Bu ko defee ay mbokkam daañu ko dégg, wala ñu dëkk ay mbokkam daañu ko dégg ne diw sàngam sa gan mi ngi lay wër. Loolu moom yaakaar naa mus fi am. Dañ ko ci dolli bu soobee Yàlla.
Waaw, incha Allah rabbi, comme ni nga ko waxee noonu rek, képp ku for xale itam, soo ñu woowee wax ñu xale bi nga for nu mu toll ak yére bu mu sol, wala nga foto ko, nga envoyé ñu photoom ak information ya ca war yëpp, danañ ko def communiqué. Jox ñu sa adresse, danañ ko def communiqué ba ay mbokkam ñëw jël si ko fa mu nekk, incha Allah. Kon ñu jaajëfal ñëpp rek, jox leen rendez-vous suba incha Allah ci beneen numéro. xibaaru màggal gi.
Waaw, ci beneen numéro.
Di leen wax ñu yendoog jàmm.
Jërëjëf. Jërëjëf. Ñu fàttali numéro yi rek: 77 177 43 70, 77 177 43 70 wala 76 496 17 77. Su ko defee rek ñu gën a jàppalante rek, gën a jàpp ci bisu sëñ bi, te xam ne ku ci def nag sa bopp nga ko defal de. Waaw, jërëjëf soxna war xafaal.
La Yàlla xaata banteeg Bamba fil israari ka yónni woon Muhammadul Makkiyu.
Vous écoutez Baol Média.
Moo fi yabal si Ahmadul Makkiyu.